Xamul ci lan lay mujj, xamul ak mujjam nan lay demee. Kon bu nekkee ci àdduna, sukuraat nekk ci kanamam, te xamul ci nan lay deewe, ci wan melo, tëraayu bàmmeel nekk ci ba kanamam, war naa delloo si xelam ci yu bari. Te dund ba noppi, dund gi li ci ëpp di perte, lu jara moyoon la. Yàlla na ko suñu Borom fegal. Te nit àdduna ji, li mu gàtt gàtt, li soxla yi bari bari, li bëgg-bëgg yi bari bari, li dund nit di gàtt gàtt, ci la ñuy fàggoo sunu ëllëg. Te ku fekkonte ne Yàlla may na la ngay yër ëllëg na muy demee, dootoo néeg benn minute ci sa dund nga sànk ko. Fi mu toll nag, seytaane dafa bari doole, bëgg-bëggi àdduna bari, nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy ittewoo, ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ. Suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci. Te ñu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu, fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi, yërmande Yàlla day wàcc, rawatina fu ñuy waxtaane Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Ndax moom day bu mu fi ñëwee ba ni mu fi jóge, lu xett li nit ñi rek la fi doon liggéey. Ndax moom lu ko musal, lu ko rawale, lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi, waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi. Ba suñu Borom yëkkatee nosub jaam ñi teg ko ci loxoom it, doyloowul kàttan gi ko Yàlla may, nga xam ne yemiwul fenn. Fu mu toll daf daan waare, di fàttali nit ñi seen ëllëg, di ko bind, di ko wax, di ko jëfe, xuus ci boroomam ma nga xam ne xool ko rek ak jaamu Yàlla la. Xam ne xol boo xam ne bët yamu àndal nee na ko jàkk, dana amuk jàjju, dana amum tiit. Waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane, di tomb tombam yi, di rëdd rëddam yi, di yee nit ñi, boo fa masaan jóge da nga toog ay weer mel ne yaa ngi janloog moom. Tiit mi nga tiitoon, sa xol bi dañ gi mu dañoon ci lépp lu lay lor, set wecc, nga tàggoog moom diirub jamono. Xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi: ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man may waxtaan, ngeen di ma déglu, di ma xool day, bu ngeen ko mënoon a wéyee, da ngeen di àgg ci sell ak ci jege Yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoo ak yéen, di joxanteeg yéen loxo, di nuyoog yéen, di wax ak yéen. Kon bu fekkente ne dañu góorgóorlu, bëgg lu baax, bëgg lu nu xettali ëllëg, lu nu xettali ci sukkuraatus ndee, lu nu xettali ci biir tëraayu bàmmeel, lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee, lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba, nu ne nañu dajaloo fi béréb, fàttalente, delloo si xel yi, ndax xol dafa am lu koy namm, te li koy namm mooy jataay yu mel nii. Ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba 100 rakkaay yoo julli. Te xam ngeen ne 100 rakkaay yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool. Ndax Sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim, kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amub diir, am na ñu la gis ci gaay yi Yàlla yi, laaj la ne la: yow na nga def ci bàmmeel, sa tuyaaba ju bari ji, ni nga dëkkee woon jaamu Yàlla ak wut ngërëmal Yàlla ak daw lépp luy alak nit, na nga def? Kenn ku ci nekk kàddoom mooy: man de li ma jaamoon Yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel, ba mu des ñaari rakkaa yi ma, ay rakkaa yi ma daan julli njël, julli njël. Kon buñ la nee ndegam ñaari rakkaa, koor dana jeex, jihaar jeex, tasaare xam-xam jeex, sarxe jeex, dimbalee jeex, lebal sa mbokkum jullit mu lot jeex, taxaw ci aajoom jeex, def ko ne sa bopp jeex, di laa biiranteeg moom, yooyu yëpp tuyaaba ya jeex, desul ludul ñaari rakka wala ñeent rakka wala juróom-benn yu nit di julli ci njël. Julli am na maanaa. Kon buñ nee nag jataayu xam-xam, jataayu waare, jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole 100 rakka, ku ko teewe War ngaa taatan sa xol ak sa xel, dégg li ñuy wax, jàpp ko, boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la. Bu la Yàlla mayul woon sax nga mën koo jëfe it, waaye bi nga koy déglu dugg na la te dégg nga ko bu baax, tuyaaba la. Foo xam ne nag buñ fa demee dara du doy, dara du doy, te benn minute bu nit pertoon ci dundam dana ko jooy ay at. Kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna, yaa ngi dund, xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu Yàlla, sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji, sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën, te defuloo ko, ba léegi rëccu ga dana metti lool, dana metti. Kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk, muy toog jataay yoo xam ne adduna ji, alal ji, bànneex bi, lépp dañ koy teg ci wet, delloo si nag sunu borom, delloo si sunu ëllëg, donte diir bu gàtt la it dana nu jëriñ. Te lu baax doomu aadama sunu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem man ko, itte ju mat sëkk, lu nit ko itte woo rek sunu borom dana ko defal. Fekk nag lenn la laaj, moo di ak way akuk takku. Ak way akuk takku moo gën ci jaamu Yàlla. Gis ngeen di ci Sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan, li gën ci jëf yi, tudd na ci jëf ki nit ci saxal, donte lu néew la it, waaye waxtu wu nekk wu jotee rek mu def ko, ndax mooy setal xol. Wa maa yusaffi alqalba wa huwa ma uddi minhu wa in qullila qaalahu alxakim. Bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ, waxtaan nañ ko ay yoon, jëf ji metti ci yow, ji la naqari, nga daan sa xol, forcer sa bopp def ko. Mu ne ni mu ko waxee rek, ci koor ci ku foqale, génne sa alal joxe ci ku nay, julli ci ku tayeel, muñ jotaay yu bari yi ci ko tàmm waxtaani àdduna, di jëw, di wax lu la warul, sa mbërtal, sa làmmiñ, lu ñëw sa xel nga wax, di bég, di tudd ay jaambur, sóob ci waxtaan wi, sóobu ci, sóobu ci ba fàtte sa borom. Waxtu dana jox sa jot sax sa xel du ca dem. Kooku wéet di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom. Buñ nee nag axbaru bi fawqi fikri saa ibadata sanati laazim taa, wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat, di xalaat ni yow ba ngay ñëw indi woo fi sa bopp, te moomu la dara ci sa bopp. Lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoog moom ëllëg. Moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu. Kon jullit ñi war nañoo boole seen bopp, fonk seen bopp. Fonk seen bopp mooy fonk lislaam. Fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw. Foo ko mën a jëriñee, jëriñ ko fa. Fu ñu koy waxee lu dul noonu, nga suturaal ko. Boo ko suturaalee, suñu borom dana la suturaal yowmal xiyaam. Naka noonu wax ju rafet joo xam ne da nga ko wax ngir bëggal ab jullit, tuyaaba ju xëjul fenn la. Naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen, wala nit ku ñu tudd fu néewul wax lu dul noonu ci moom, nga wax ca lu rafet yow, defar ko, bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal. Sarax dana fekk 70 dee yéen yu ñaaw, dana yokk daraja, dana dindi bàkkaar, dana yombal jéggi siraat. Te loolu lépp bala ko nit kiy def day toog di xalaat, ndax xalaat mooy jàjji nit, mooy setal xol, mooy fàttali Yàlla. Ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk, day wéy ci dundam rek ni baahima yi dundee. Bu xiifee wut lu mu lekk, bu maree wut lu mu naan, bu soxlaa yére toppatoo ko, moog baahima yi yem képp, du fàttali ko dara ci ëllëg. Te bu ëllëgee baahima yi gën ko aw demin, ndax ñoom kenn toggu leen jëf, kenn bindalu leen bàkkaar, amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki.
Nit ki kon war na wuteeg bàyyi muy te mooy muy delloo si xelam. Dañu ne woon nag gannaaw moom joxe wuñu woon benn mawdu, joxe wuñu woon benn sujet, te waxtaan wi kon ay laaj lay doon. Ma def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction. Bu ko defee ñu delloosiwaat nag ñun ñëpp suñu ay xol te xam ne jataay bi mu ngi mel ne jihaar, mu ngi mel ne jihaar ci ku jéem a déglu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nekkal di boroom xam-xam, boo ko nekkul nekkal di kiy sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam nag ñun ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog, ndax lépp luñ fi dégg ci sunu moroom ñu jàpp ko parce que yéene jëfe, kon am nañ daraja kiy sàkku xam-xam. Wala nga bokk nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara, ba tey moo gën bañ koo doon. Wala boo mënul di boroom xam-xam, mënuloo di kuy sàkku xam-xam, mënuloo di kuy déglu xam-xam buñ koy wax, nga sopp boog ñi ca nekk. Muy ñeent manzila yoo xam ne boo ci mënul a nekk benn, bul fexe ba nekk juróomeel ba, te mooy ki nga xam ne du ko déglu, soxlawu ko, du ko yàqal waxtaanam, du ko yàqal soxlaam, du ko yàqal dara. Mooy kun aaliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi, waaye wala takunil xaamisata fa tahlika. Nu dugg boog ci laaj yi. Laaj yi nu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njariñ, loo xam ne buñ ko xamee, ndax masala xam ko rek tuyaaba la, xam ko rek jihaar la, jëfe gën ak ñëw di njariñ lu yemewul fenn. Benn masala boo xam ci diine, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñ borom yërëm na benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xaddis ci sama waxtaan jottali ko keneen. Kon nga dégg waxtaan wi, xam ko, jëfe ko, jottali ko keneen mooy njëriñ li gën a mat. Boo ko mun la jottali keneen nga xam ko jëfe ko, boo ko mun la jëfe na nga ko xam, boo ko mënee jottali keneen nga jottali ko, waaye na la dugg. Kon bismillah, dugg ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Ki nga xam ne mooy laaj bu njëkk mu di Serigne Talla Diop, mu ne gannaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal Serigne Sambay mi nga xam ne nii moo bàyyi yitteem yépp ak soxlaam yépp ñëw fii ci ñun ngir wut lu nga xam ne nii moo nuy xettali ëllëg. Yàlla na ko sun boroom may fan wu gudd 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 gudd. Lépp lu nga xam ne nii yéene na ko ci yoon wi, Yàlla na ko sun boroom yombalal nim yombale lépp lu baax. Mu ne mi ngi laaj moom mi nga xam ne nii di ci laajaale sax mbokki jullit yépp, ñun ñi nga xam ne ñun lañ tuddee moodu moodu, ñu jóge Sénégal, bàyyi ay ndey, bàyyi ay baay, bàyyi ñépp, bàyyi waale fa ay yiw yu bari, ndax nee na duñ julli jumaa, duñ dem ci ab dëj, duñ fekke ngénte, duñ seeti ku wopp wala ku gaañu. Ñun nan lañuy mën a fexe ba fii ñu ñëw ci réew mu nga xam ne nii ni du réewum jullit, liñ fi indi woon aw yiw, buñ ko yokkut itam nan la ñuy fexee ba mu, buñ ko yokkut itam nan la ñuy fexee ba duñ ko fi bàyyi, maanaam du wàññiku. Bismillah.
Bismillah. Muur li xanaa mooy ki jóge ci réewam mu sori ñëw ci réewi tubaab yi di sàkku wërsëgam, lu mu dunde, lu mu yore njabootam, li mu faj ay waru garam, ki fay ay boram, joxe addiya, sarxe, dimbali ñi mu war a dimbali. Muy loo xam ne bu ko ci ni ko lislaam gise loo ama am solo la. Buñ tàmbalee ci li Seydina Omar radiyallahu anhu wax ne sol dàlli weñ di wut lu mu dundale njabootam ba dàll yi xar moo ko gënal di jihaar ci yoonu Yàlla ba dee. Sëñ Tuubaa dafa ne fa inna fil iyaali turqan lil jamil, njaboot yoon wu jëm ci Yàlla, waxul yoon wu jëm àjjana, yoon wu jëm ci Yàllaa ngi ci. Li ci gën a woyof mooy nga muñ yenn bi tegu ci yow te muy njaboot gi nga xam ne Yàlla la ko teg, nga muñ ko, mooy li ci gën a néew. Kon muñ gi nga ko muñ rek tuyaaba ju réy la, nga rafetal ko nag Taxaw ci seeni aajo ak li ñuy ittewoo ak li war ci ñoom ba def ko jihaar la. Mu am na kon yow mi nga xam ne dangaa jóge ci sa réew dem ci meneen réew di sàkkoo yan yu rëy yu tegu ci yow ak yoo war a xam, xam na nga koy jàppe. Bu fekkee ne da nga bëgg a jariñu te doo loru, ndax bépp jëf boo xam ne jaamu Yàlla la gu rëy, nit mën na caa def lu dul noonu ba amee ca yan bu diis. Nit ki bu muy jóg, jullit moom rawatina taalibe, ndax taalibe moom dañ ne moomul dara, dara moomu ko, moomul dara, dara moomu ko. Jullit itam moomul dara, dara moomu ko, ndax suñu Boroom dafa wax ci Alxuraan ne jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal, jaaye leen ko àjjana. Rawatina nag taalibe bi, ndax taalibe bi ni Sëñ Tuubaa fabe tànkam radiyallahu anhu teg ci tànku yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, la taalibe yi war a fabe seen tànk teg ko ci tànk saxaaba yi di leen roy. Bu fekkente ne dundal njaboot, wodd ko, sàmm ko, yar ko, yoon wuy àggale nit ci Yàlla la, bu ko sellalee, bu ko sàgganee itam, toppat yañ koy topp ëllëg noonu la diise. Nu seet kon moodu bi, ki ñuy wax moodu, warugar yi ko war ca ña mu bàyyi gannaaw, warugar yi ko war ci moroomam yii fi ñëw di liggéey, ak warugar yi ko war digganteem ak ñim fi fekk mu di tubaab yi te bokkul ak ñoom diine. Kon muy delloo si xelam ci ne ña mu bàyyi gannaaw njaboot la goo xam ne suñu Borom daf koo yëkkati teg ci aw loosam, te lu ci manqué bu ëllëgee dana ko ko laaj. Ni nga xamee ne bu ca sonnee, bu ëllëgee dana woyofal taxawaayam yowmal xiyaam, di woyofal tiisu bàmmeelam, di yombal jéggi siraatam. Ndax sunu Borom dafa ne ci xadiisul qudsi: almaalu maali wal fuqaraau iyaali wal agniyaau wukalaa'i, fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali. Jullit ñëpp njabooti suñu Borom lañu. Njabooti suñu Borom nag, gannaaw képp ku mu jox dara daf la koo dénk rek, bu ëllëgee daf la koy laaj. Sant la ne la nga taxawu ci sama njaboot gi, man suñu Borom, man mi moom alal ji jox la ko. Nga xam ne kon sa njaboot gi boo leen dul fàtte ci lu ñu dunde, fu ñu dëkk, lu ñu woddoo. Bu fekkente nag am na ay doom yu ndaw, beneen charge lay doon, ndax xale yi dañ leen a war a yar, teg leen ci yoonu lislaam. Bu fekkee ne wan nañ leen gannaaw, war nañ faa bàyyi ñoo xam ne benn daañu leen jàngal seeni farata, jàngal leen Alquran. Loolu moom yenn la boo xam ne du nu teggi ku mukk, lu nu sori sori. Bu fekkente ne njaboot googu indiwuñ leen fi nu nekk, nu bàyyi leen fa, war nañu faa bàyyi ñoo xam ne nun ci suñu bopp daanu fexe ba ñuy ittewoo yar xale yooyu, jàngal leen Alxuraan. Ndax doomu jullit yoo xam ne xamul lu muy jullee, xamul lu muy woor, mënula tari fatiha, mënula tari saar, te bu ëllëgee mu war koo layoo ki ko jur, yan la boo xam ne moodu bu nekk fii ni mu war a toppatoo ndeyam ak baayam, jox sëriñam addiya, war na ëllëgi doomam ji mu bàyyi ci xelam. Ndax xaleel kat dañ koy yar. Yar nag am na lu bari lu ñu ci rëcc, ndax dañu ne al ummu madrasatul banina, yaay mooy lekkoon bi njëkk. Nun nag bu fekkee ne nun mag ñi njëkkunoo yaru, bu nu yaruwul xamuñu yar, du nu mën a yare, rawatina suñu jigéen ñi. Ndax suñu jigéen ñi ci seen bopp, xaleel fi yar di tàmbalee, dañ koo tudde wuñ ko tërbiya, waaye dañ koo tudde irshad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis muy lekk ci ndab Abdullah ibn Abbas, xale bu am 4 at nekk ci, di wëndeel loxoom fu mu gis lu mu bëgg fab ko sex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul bismillahi wa kul mimma yalika wa tamahal. Booy lekk neel bismillahi, te ngay yem ci sa kanam, te ngay sàq bi ba mokk nga wanaasu. Xale bu am 4 at kon war na noo tàmbali di ko jubbanti, di waxtaaneek moom itam ëllëg, di waxtaaneek moom Yàlla di waxtaaneek moom, bàmmeel di waxtaan ak moom, yooyu yëpp ndax xol lu fa njëkk moo fay sampu, luñ fa jëmbat moo fay sax. Te la ca njëkk, nee ñu xol bi ñu gën a yaakaar ak texe mooy xel bi nga xam ne yiwa ca jiitu, te xol bi nga xam ne yiwa ci jiitu mooy xol bi nga xam ne bi boroom juddoo teel nañ koo xamal Yàlla, xamal ko ne ko diine am na, xamal ko ne ko loo jëf dañ la koy fay, xamal ne ko jub am na, xamal ko ne ko dëng am na, xamal ko ne ko boo dee wëndeelu, xale yu bari yi ngay dajeel ci mbedd mi ak yeneen kër yi kenn yaru leen, bu leen roy. Mu xam ne kon lu baax am na, lu bon am na, xalel am na, ni mag amee lu mu war a wattandiku ak fu mu war a dem ak ñi mu war a àndal ak ñi mu warul a àndal. Ñuy seet ñi muy àndal di xam ñan la, di seet fi muy dem, gannaaw bu ñu ko jàngalee li war ci moom ba noppi. Léegi xale bi, yaay ji ci boppam moom it war na ñuy waxtaan ak ñoom, ndax bu fekkee ne dañoo am diggante bu soree diggante góor ñi ak seen njaboot, ba nga xam ne góor ñi dañuy wattandiku njaboot yi ndax dañu leen di sonal ak seen wax ju bari ak seen coow, nu bëgg a mucc ci loolu di leen sori. Ñoom itam ñoo ragal nu, rus nu, ba nga xam ne buñ nekkee fi duñ am liberté bi ñu war a am pour jëf li ñu bëgg a jëf. Loolu day daal di doon ak yàq, faw nuy jaxasoo ak ñoom di leen yee ci yooyu yëpp. Non, sunuy waajur buñ dikkee fii itam, waxtaan nañ ko ay yoon, sunu digganteeg sunu moroomi liggéeykat yi jógee ci réew ma ñëw fi, nu rafetal sunu digganteeg ñoom, def leen ay mbokk, di yëgoog ñoom yu bari, kenn ku ci nekk boole sa bopp ak say moroom, ngeen xam ne jullit ngeen, yéen a ngi jóge ci réew mu sori. Bu ngeen ñëwee fii, da ngeen war a nekk benn, di sottante xalaat. Bil bépp boo ci xam ne xamal na moroomam lu koy lor, mu wax ko ko ci sellal, ci waxin wu nooy wu rafet, ba nga xam ne kenn ku ne da nga wóolu sa moroom. Ndax gis nañ ne yu bari yoo xam ne yàqal nañu moo di ci wet anamuk yar, ndax mag ña dañoo amoon xeetu yarin woo xam ne ku ci jógee nii tubaab yi yewwoo te jaaruñ ci lislaam, nga xam ne seen yewwute gi dañoo jàng àdduna ba mokkal ko, waaye jànguñu diine, nga xam ne jekk nañu àdduna, mën a inventé lu ne, mën a def luy indi xaalis, mën a indi lu yéeme ak lu rafet, waaye lu ñu développé développé, li ñuy wax banditisme du fa jóg mukk. Ñiy rey nit di yóbbu seen alal, ñiy mere nit fay ku leen ko reyal, ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne lii day lor seeni moroom te bu leen dee jëriñ rek seetuñu la ca des, nga xam ne diine ji ñu amul moo leen ko yóbbee. Nga xam ne lu ñu développé développé di naaw ci jaww ji, di dem ci biddéew yi, di toog fii di xam lay xew fu nekk, di janloog nit ñi, xotti biiru nit, dindi jàngoro ji, denc loo xam ne du yàqu, mën a defar yooyu yëpp, waaye mënaguñoo fexe ba dominer seen bakkan ba nga xam ne dëng-dëng yooyu ak yàqu-yàqu yooyu ak xeex yooyu ak xuloo yi ak reyante yi ak sàcc yi ak attekat yi nga xam ne dañuy dëng farak koo xam ne amul dëgg, yooyu yëpp du dañ mukk ci ñoom, ndax diine rek a leen manqué. Nun nag nu jóg nun, xam-xam boobu ñoom ñu am ba mën a jekku àdduna, amuñu ko. Yar bi nga xam ne diine nu ko jox itam, sunu mag ñi daan nu ko yar, nu wocc ko, fàtte ko. Buñ demee ca réew ma ak buñ xaw ma buñ ñëwee fi, waaye buñ nekkee ci réew ma, télévision yi dina wan xale yu dëng, sunu xale yi di leen ñee, defe ne ñu civilisé lañu wala ñu mat a roy lañu, di watoo nu ñuy watoo, di doxe nu ñuy doxe, di waxe nu ñuy waxe. Nun noo ngi fii, yëgunu la fa xew. Fuñ toll ñu ngi ci stade bi, football, tennis, basket, rugby, lépp luy fo rek, nga xam ne dañ lay romb jëm ci stade bi, nekk ay groupe. Bu ñibbisee kenn du nekk yi foo demoon. Ñu yaroo nag yar boobu ba noppi nag, tubaab yi ci seen bopp xam ne noo ngi yàqu, nu dimbali nu ci yàqu gi ngir gën noo yilif, ngir gën noo moom. Fexe ba du nu yar sunuy doom nun, ñoom nag ñuy yar seeni doom. Fexe ba njàng mi yàqu, du nu jàngal sunuy doom, ñoom nag ñuy jàngal seeni doom. Fexe ba jéem noo def ay xar ak i baahima yoo xam ne dañ ñuy not ba faw. Li am njëriñ ci sunum réew te amuñu xaral ak man koo jëfe ba jëriñoo ko, maanaam li ñuy wax matière première, ñoom ñu di ko jël, di ko manufacturer, di nu ko jaayaat, du nu gën a moom ba faw. Nun réew yi jullit ñi, bi nu tubaab bi moomee sax, danoo amoon ay xaali yoo xam ne ñooy àtte ci lislaam. Léegi àtte ci lislaam amatul, jullit bu nekk ñi ngi koy àtte ci àtte tubaab. Nu dem ba nga xam ne léegi Li nu waroon a jëriñ lépp dañ ko wëlbati mu di nu lor, bëgg noo def ay bàyyi ma ngir gën noo yilif. Seetuñu ko, du nu delloo seen xel mukk ci loolu. Du nu seet sunu réew mi daaw ak daaw jéeg nam mel ak nim mel ren. Du nu seet nit ñi, mag ñi ak xale yi, nu ñu soppi koo wet gu ñu jëm, ndax ñi ngi gën a baax, ndax ñi ngi gën a yeewu, ndax ñu ngi gën a xam àdduna, ndax ñu ngi gën a am diine, ndax xale bi mu ngi seet ëllëgam. Ndax xale boo xam ne jàngaluñ ko, jàng daanaka xewi na, yaruñu ko, jàngaluñ ko métier, amul diine, te léegi réew yi ci des yi ñuy sàkkoo ji du waxtu wala neexee dem, visa yi dafay jafe. Kooku fu mu jëm bu màggee na muy mel? Bandi, dof,